Est-ce que moom gisu fa benn député bu fa suspendre mandat am? Est-ce que moom dañ ko condamné définitivement il y a moins de 5 ans am déet? Est-ce que moom ci condamnation bi, est-ce qu'on a bien dit que il est inéligible? Damay laajte. Tey damaa yeewu, ñu ne ma waaw, man Barthélémy Dias dañ may def contrainte par corps su ma fayulee 25 millions. Daanaka ci dëkk bi moom tey nit mën a def lu ko neex ba bëgg a dem ba jël sa bakkan, wante su demee ba ñaaw, yow ci gàttal yow yaa koy jox ndàmpaay. Noonu la mbir bi demee. Ñu ne ma su ma fayulee 25 millions yooyu dañ may contrainte par corps. Contrainte par corps mooy ci gàttal mën naa yeewu suba, gars yi ñëw jàpp ma rek yóbbu ma kaso. Waaw, sànq ndeysaan maa ngi taxaw, su ma yaay di ma ne waaw, man bugguma xam lu xew, maa ngi dem jëli sumay urus, maa ngi jaay xaw ma lan. Ma ne ko yaay booy, ma ne ko wax dëgg Yàlla nag man yoruma 25 millions. Waaw, xaw ma nag nu muy demee nag, wante ku ma bëgg tamit yóbbu kaso, wax dëgg Yàlla da nga may yóbbu fu ma miin rek. Wante lu ma xam, wante lenn moom xam naa ko, da nga may jaay doole kese, parce que yow tamit dañ laa condamné te yor nga 200 millions, te yow tamit wax dëgg Yàlla justice la condamné. Kon nag man su ma naree fay 25 millions, yow tamit ma góorgóorlu tamit fay tamit 200 millions bu noonu. Maa ngi remercier suma xarit yi, parce que maa ngi dégg léegi nii suma xarit yi nee nañu dañuy def xawma cagnotte, dañuy cotiser pour fay 25 millions. Ah, ba may politique ba tey nag, wax dëgg Yàlla tey am naa du ma metti, parce que lu ma gëm mooy dans un état de droit nit mënu la fekk sa biir place nga nekk autorité, ñu ñëw pour jël sa bakkan, Yàlla suturaal la pendant 10 ans, lu ëpp 10 ans ñu lay toroxal ci biir réew mi. Tey ñu taxaw ñu ne la waaw, te lu ñuy def nii dafa doon lu ñaaw, parce que ñoom nee nañu wut nañu ci dëkk bi, mais gisuñu lenn lu fi Barthélémy Dias moomal boppam ba ñu mën ko jël pour mën ci génne 25 millions yi. Waxuñu dëgg, waxuñu dëgg, parce que suñu demoon tey di interroger rek ci notaire yi, ñoom xam nañ ko am naa kër Bambilor fële ci cité Akis, am naa fa kër. Maa ngi jënd kër gi ëpp na xaw ma ay 8 ans, xaw ma 9 ans. Maa ngi koy jënd devant notaire, devant maître Moustapha Ndiaye. Su ñu demoon tey di interroger les offices de notaire, ils sauront que moi, Barthélémy Dias, je suis propriétaire d'une maison à Bambilor, dans le département de Rufisque, à la cité Akis. La vérité, il y a une volonté manifeste de mettre Barthélémy Dias en prison. Ça veut dire gis nañ kër gi, wante ñun kër gi intéressé wuñu. Dem nañ ci compte yi, mooy ma compte yi amul xaalis. Homme politique du am xaalis, lu mu am yëpp da koy bokk ak mbokk yi. Ñu ne la waa maintenant comme mbir bi ñi la mbir bi demee, yow maintenant di nga fay 25 millions par force. Te comme xam nañ que yow yoroo 25 millions, soo ko fayulee dañ lay dugal ci kaso gi. Su la dugal ci kaso gi, indiwaat ay tappale pour ne waa dañ lay révoquer ci mairie de Dakar. Mairie de Dakar fa laay daanelee. Wax naa leen bàyyi leen di catu mairie de Dakar, bàyyi leen di ko catu. Ci mairie de Dakar fa laay daanele. Dafa am ay nit ñuy fooyee seen xel. Ñoom nuñ ko gisee tey mooy comme jaay nañ ko doole ci Assemblée nationale, jàll na, dañ koy jaayaat doole fii ci mairie Dakar, fokkati mairie bi ci ay loxoom. Mbokk yi, dama amoon suba benn tante ndeysaan, mu ne ma Barthélemy, mu ne ma soo toogee ñi di dëkk di la màtt rek, saa yi boo yeewoo rek mu lay màtt rek, di dëkk di la màtt rek, de temps en temps na nga xaw a siñ tuuti, nga siñ wan ko ko yow tamit yor nga ay bëñ, te yow tamit mën nga màtt. Parce que am na lu kenn dul nangu, am na lu doomu gor mënul nangu. Doomu gor mën na nangu lu ne, wante doomu gor du nangu ñu koy toroxal ci ay diggu mbokkam, du ko nangu. Ma bëgg nag wax ci leer, Dangay bañ ëllëg rek ñu ne Barthélemy dafa mel nii wala Barthélemy dafa mel naa, parce que Sénégal du ñu gis ku tooñ. Non, du ñu gis mukk ku tooñ, ndeysaan. Dañuy gis ku fayu. Mairie de Dakar, ma bëgg a wax ci leer, ku mu neex yónni fi inspection, yaa xam IGE, yaa xam Cour des comptes, dafa lu la neex gestul, parce que loolu yoon may na la ko ci ay sañ-sañ, ñu nangul la ko. Man nekkoon naa Mermoz Sacré-Cœur 12 ans. Ñaata yoon nañ ma audité? Wante maa ngi sant Yàlla, musuñu ne Barthélémy Dias teg ci dëpp na kees, jaay na suuf wala def na ñaawteef. Mairie de Dakar bi léegi mu mat fi 3 at maa ngi fi. Ba ma Yàlla mayee ma def fii 2 ans et demi, ma def lu ñuy woy ci tubaab bilan à mi-parcours. Mooy dama dem ci askan bi ne leen lii laa leen diggoon ci campagne bi. Mooy leen campagne bi dafa amoon lu ma doon woote, mooy Dakar bi ñu bokk. Ne leen su ngeen ma falee, di ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar. Ma ne leen nag ci juróom-ñeenti compétence ñu loi bi jox, bu ci nekk fii laa ci toll. Te ñu ngi may dégg, ñoom nekkoon nañu ay maire ci seen dëkk yi. Ñeneen ñi sax ci ñoom jéem nañ doon ay maire ci seen dëkk te kenn falu leen fa. Tey soo demee seen dëkk yi, du ngeen fa sax gis benn banc bu ñu fa samp. Ñoom daal lu ñu xam daal mooy set setal. Waaw, set setal rek. Maire set setal, président set setal, premier ministre set setal. Dama ne ban dëkk bu am solo ci àdduna, yéen est-ce que gis ngeen fii ay France, ay Macron, ay États-Unis, ay Donald Trump ñu ne dañuy set setal? Yéen est-ce que xalaat ngeen tey Côte d'Ivoire bii ngeen dem seeti président Alassane Ouattara muy wote ay set setal? Dama ne ba Sénégal sosoo ba tey, musu leen fi gis maire bu fi tabax ay centre de dialyse di ko équiper, amut. Musu leen fi gis maire laa wax, musu leen fi gis maire bu fi tabax lycée scientifique et technique. Yéen waa Dakar ba ngeen juddoo ba tey, yéen waa Dakar ba ngeen juddoo ba tey, benn lycée kese ngeen xam bi Dakar moom muy doon lycée scientifique technique, mooy Delafosse, te tubaab yi ñoo ko fi liggéey. Dama ne Wolof Njaay nee na saabu du fóot boppam. Ku munul demul, puusul paasul. Wax dëgg Yàlla nag, soo gisee ku mën di dem di puus di paas, nga may ko jàmm. Lu mooy dëgg. Moo tax ma bëggoon wax ak mbokki Dakar yi, wax ak mbokki Sénégal yi, ne leen lu yoon wax mi ngi ci lu ñuy woowee le code général des collectivités locales, te mu doon loi, du arrêté, du décret. Mooy article 135. Yoon nee na maire wala bépp conseiller municipal bu ñu condamné définitivement pour crime, crime laa wax, crime, waxuma délit, dañ lay révoquer ci sa mandat wu maire. Man ci condamnation définitive bi ci affaire u fusillade de Mermoz Sacré-Cœur, lu fa juge bi wax, juge bi nee na du crime, juge bi nee na délit la. Maintenant nag ci Assemblée nationale nee nañu moo xam délit la, moo xam crime la, dañ la fay jëlee. Moo tax suñ ko defoon ci 14e législature teg ko ci yoon, mais buñ ko def nii bii bu ñu def nii amul lenn luñ teg ci yoon. Te képp ku fi taxaw nga nekk lu ñu def dafa dëppoo ak yoon, yow mii waxoo dëgg. Te may biralaat wax ji, nee naa ci condamnation définitive bi, ça date de 2017. 2017. Wax dëgg Yàlla, ah, ku mu neex nag compter 5 ati passé nañ, yàgg na. Wante kuñ fi condamné te 5 ati passé gul, xam na boppam. Balaa may dee mu taxaw ne moom day suspendre mandat am, te ministre de la Justice nee na moom boobu moom gisu ko, déggu ko. Mbokk yi, di leen di gërëm, di leen di sant. Fu may daanelee nag, mbokk yi, mooy bëgg a wax ak ñu fi nekk te yor tey dëkk bi, ne leen man duma seen noon, duma seen noon. Dama bëgg a wax ci leer, yéen seen noon mooy ndóol bu jéggi dayoo bu nekk ci dëkk bi tey.
Te tey Sénégalais yi seen loxo jotul seen ginnaaw. Boobu mooy noon bu njëkk bu ngeen am. Noon bu ci tegu mooy lu ngeen diggoon ndaw ñi, mooy xëyu ndaw ñi, fu ngeen ci toll? Bu ci tegu tamit mooy lan ngeen fas yéene def pour mën a relancer l'économie ak le social? Parce que yéen a fi taxawoon, ngeen diggoon askan bi leen suñ leen falee 2 weer, 2 weer ngeen taxaw ne fi yéen soxla état de grâce, 2 weer ngeen tegaat dëkk bi ci raay yi. 8 weer yi ngi nii, xale yi ñu ngi mbëkk gaal yi ba léegi. Sénégal kenn xëyu fi, xëy amu fi. Te lu may wax nii, damay bañ ñu taxaw ne dañ leen di sosal. Dama ne ñoom, mars 2024 ak décembre 2024, nañu wax Sénégalais yi lu tax ndox bi yokku de 23 %. Dañ ko wax Sénégalais yi, comme ñoom mënuñu wax dëgg Sénégalais yi. Nañu wax tamit Sénégalais yi mars 2024 ba décembre 2024 lan lañu def ba courant bi, kilowattheure bi yokku ci 18 %. Ñoom foofu leen Sénégalais yi di xaaree. Sénégalais yi xaaruñu leen ci ngeen di jëm a foqati mairie Dakar ci loxo Barthélémy Dias. Sénégalais yi xaaruñu leen ci ay woote ay cooki buntu kër Barthélémy Dias, parce que pour ngeen cooki foog ngeen doon ñaar, te Barthélémy Dias amul seen jot. Bëggoon naa tamit wax dëgg Yàlla, maa ngi dëgg ñeneen ñenn ci ñoom ñu ne ñoom ay responsable lañu. Kenn kii, bëgguma ñaaw làmmiñ parce que xaw ma sax lu muy ñuroo, ne da moom moo jiite port. Moom na wax Sénégalais 8 weer yu fi romb lan la def ba 700 Sénégalais ak Sénégalaises ñàkk seen liggéey ci port de Dakar. Fii mairie Dakar, lu fi yokkuwul mairie Dakar wàññeekuwu fi. Fii il n'y a pas un employé qui a perdu son travail à la mairie de Dakar. Amut. Mairie de Dakar amul baisse